مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم. تحسيمه بالسنة يقودنا للجنة.
Mbooloo mu ci nekk sa mbooloo la, ci sa keppaar lañu tënku. Nga waxoon ni nu boo sañoon nu boole lépp mu nekk benn, nu boole ko jëwriñ ji di Modou Mané. Yàlla dogal tey yaramam sutante, Yàlla na Yàlla saafara ko, mu jóg ak jàmm ba dellusiwaat suñu biir, ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñoom ñoo ñëw tey nag, wax dëgg Yàlla, di feddliwaat ak a yeesluwaat ci sa kanam, di la xamal ni nun amuñu lu ñuy bëgg, amuñu lu ñuy seet, amuñu lu ñuy wax. Li nga bëgg la nu bëgg, li nga wax la nu wax, loonu tere nu bàyyi, foo nu jaar loonu jaar fa. Sa bis bii nag nga xam ni moom nun xam nañ ni moom sa bisu bopp la, mu nga am ci ndigal sa waajur bu baax wa, yal na Yàlla taas nu ci barkeem. Boo loolee wax dëgg Yàlla, xam naa ni du ma ci gudd, damay bàyyi sëñ Madiaw mu eggale kàddu yi, waaye xamal la rek ni la dajale woon nanu ren jii de. Wax dëgg Yàlla, sa ñaan gis nañ ko lool, ndax luñ daan am rek am nañ lu ko duubal ci wala lu ko triplé ci, dajaloon na fi. Kon te loolee wax dëgg Yàlla sag ñaan rek la. Kon léegi Alaaji sëñ Madiaw, dama lay bàyyi rek nga eggale kàddu yi. Jërëjëf.
Daanaka li ci ëppoon importance wax nga ko. Dañuy xam ne daal ñun xam nañ ne xel ne yokku nañu, ndax ku gis liñ daan jébbale at yee passé ak li ñu jébbale ren ak li ñu def, xam na ne yokku nañu. Daanaka dañ lay ñaanal rek nga yàgg sunu kanam, yàgg noo jiite, yàgg noo digal ñuy def, yàgg ñoo tere ñuy bàyyi. Ñun daal fu ñu nekk yow lañ fa nekkal. Daanaka jarta guddal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Liggéey bi nag mi ngi nii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Defe naa sëriñ bi sax li mu wax ñu ci bari dégg nañ ko, waaye nag ñu jéem cee jotal rek, ndax gannaaw ndigal la na gannaaw bu mu sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu nuyu mbooloo mi yëpp, di ci jiital nag ki nga xam ne moo nekk ci bopp bi, muy sëñ Madiaw mi di jëwriñu mbooloo mi. Mbooloo mi di dongo yi, sëñ bi dafa waxoon ne saaba yi mooy seen nawle ci diine.
Te saaba yi seen lépp dañ ko jooyaloon jëmale ko ci Yàlla.
Te saaba yi seen lépp dañ ko jooyaloon jëmale ko ci Yàlla suñu borom.
Waaw, ba tax na seen yéene yëpp rek àgg na.
Ba tax na seen yéene yëpp tamit àgg na.
Waaw, moom sëñ bi ci boppam.
Moom sëñ bi ci boppam.
Ñooñu la defoon nawle.
Ñooñu la defoon nawle.
Ba mujj suñu borom boole ko ci ñoom.
Ba mujj suñu borom boole ko ci ñooña.
Waa ahlu badri.
Muy waa ahlu badrin.
Mu dem kon nag ñun.
Kon ñun tamit.
Foofu rek lañu war a teg suñu bopp.
Foofu rek lañu war a teg suñu bopp.
Waaw, li am solo nag.
Li am solo nag.
Ci liggéey bi.
Ci liggéey bi.
Mooy ànd gi.
Mooy ànd.
Ndax maam yi ñoo ko sosoon.
Ndax maam yi ñoo ko sosoon.
Ñëw ba ci waajur yi.
Ñëw ba ci waajur yi.
Ba sët yi.
Ba ci sët yi.
Kon xame gi moo am mooy li am solo.
Kon xame gi rek mooy li am solo.
Ndax ci xame googu.
Ndax ci xame googu.
Ci lañ mën a jàppante.
Ci lañ mën a jàppante.
Dimbalante.
Dimbalante.
Te mbooloo.
Te mbooloo.
Looloo ko tax a jóg.
Loolu rek ko tax a jóg.
Ñi mën.
Ñi mën.
Dañuy dimbali ñi mënul.
Dañuy dimbali ñi mënul.
Ndax jéego yu bokkut.
Ndax jéego yi bokkut.
Waaw, ku tane sa morom.
Ku tane sa morom.
Dimbali ko.
Nga dimbali ko.
Doo ko jiitoo.
Doo ko jiitoo.
Nga xaar ko.
Nga xaar ko.
Loolu tax mbooloo mi jóg.
Loolu rek tax mbooloo mi jóg.
Li tax mu jublu, li ñu jublu nag.
Li ñu jublu nag.
Ci liggéey bi.
Ci liggéey bi.
Maanaam muy liggéey Sëñ Tuubaa.
Muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Di ko jaay sama jëmm ji.
Di ko jaar ci jëmmam ji.
Ñaan suñu borom mu nangu leen.
Ñaan suñu borom nangul leen ko.
Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne.
Ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne.
Mënoon xar jëmmam Da koy xar.
Bu mënoon xar jëmmam ñaar. Da koy xar.
Jenn jëmm ji.
Jenn jëmm ji.
Di liggéeyal ji ci des.
Di liggéeyal ji ci des.
Kon liggéey Sëñ Tuubaa am na solo.
Kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa am na solo lool.
Li ngeen ci yéene nag.
Li ngeen ci yéene.
Yàlla na ngeen daje moom.
Yàlla na ngeen dajeek moom.
Saa su nekk.
Saa su nekk.
Ku nekk la muy yëngu.
Waaw, ci kenn ku nekk ci la muy yëngu.
Suñu borom fekk fa ndimbalam.
Suñu borom fekk ko fa ak ndimbal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم. تحسيمه بالسنة يقودنا للجنة.